Qui a obtenu hier la suspension d'un nouvel arrêté du gouvernement fixant de
Waa, premier numéro seen émission Sama Métier, maa ngi fii ci marché Grand Thiès. Sëñ bi, tur bi?
Man maa ngi tudd Serigne Fallou Sow, ñu may wax Fallou Sow.
Lan ngay liggéey?
Bon, ay dàll laay liggéey. Fii laa nekk ci marché bi di fi liggéey ay dàll, yow ci dàll ci góor yi ak yu jigéen yi, waaw.
Maanaam métier cordonnier.
Waaw, métier cordonnier, waaw.
Yàgg nga ci?
Bon, yàgg naa ci trop, yàgg naa ci trop vraiment. Def naa ci presque, def naa ci plus de 25 ans.
25 ans.
Oui, def naa ci 25 ans.
Métier bi, yaa ngi ci gis sa bopp?
Bon, métier mi pratiquement autant doon naa ci gis sama bopp bu baax, mais moment bii moom, franchement parler, depuis mbas bi ba léegi moom métier bi gisatuñu ci suñu bopp quoi. Ñu bëree bëri gàddaay na, ñii ngi dawal Jakarta, ñii ngi defi leneen, kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xool yeneen yëngu yooyu dawal, parce que moment bi depuis mbas bi ba léegi moom métier bi moom franchement su ma la nëbbatu gisatuñ ci suñu bopp. Bon, damay obligé sax léegi di jënd di jaay, parce que dama doon liggéey di jaay, ñu may commandé, mais bi affaire yi demee ba dëgër dama mujj sax def commerce di jënd di jaay quoi. Waaw, métier moom franchement moment bi moom gisatuñ ci suñu bopp bu baax.
Béréb bii nga nekk, da nga koo loué wala da nga koo jënd?
Bon, bërëb bi, bon, bërëbu ndono la, sama papa moo ko moomoon. Yàlla dogal mu génn àdduna, même moom dafi doon def aar lii ma fi def. Man Dakar laa nekkoon, bi mu feebaree laa ñëw fii. Bon, fii moom franchement luyewu ma ko, Yàlla dogal na bi ñu miraasee ma moom ko sama bopp, man maa ko moomal sama bopp.
Waaye métier bi ngay def tam aar la.
Waaw, métier bi aussi sama papa moo ma ko jàngal aussi, aar la, aar la quoi, boo xam ni maa ngi ciy yëngu, parce que man awma leneen lu dul lii daal, parce que moom rek laa jàng. Mënuma di def comme yeneen boy yi ñuy def, di jàngi ay dawal Waaw, ay jël gaal ay yooyu, parce que man âgé naa, maa ngi sama famille fii, mënuma leen bàyyi àll, mënuma def lenn.
Jël gaal ak yooyu.
Saa yu ma ñëwee dañuy kërti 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 daw ba ngoon, lu ñu am yóbbu ko. Xam nga aussi tamit loolu taxul ñuy wax, parce que tamit liggéey daan nañu liggéey di denc yu ci bëree bëri avant bi ñuy takk soxna ak yooyu yëpp, yu bëree bëri yu ñu mënoon mënatuñ ko léegi, parce que léegi liggéey dunde rek la ñuy def. Xam nga loolu tamit taxul ñuy liggéey daal. Bon, dem naa ba nga xam ne sama doom bu demoon ba bëgg a dugg ci métier bi, dafa ko wax non, jëmal nga jàng wala nga xool leneen, parce que métier bi man xam naa ne li ma ci daj ak li fi ma ci jaar, góob ma ni sama doom dina ko mën daal. Góob ma ko koy.
Yaa ngi fii ci commune ouest, n'est-ce pas?
Waaw.
Commune bi nga xam ne ni Aliou Sow moo nekk ci bopp.
Waaw.
Xam nga ne ay élection am na?
Waaw, élection yi ñu ngi jub si.
Kañ lañ ko war a def?
Bon, élection yi ñu ngi ko war a def le 23, bu ma juum, le 23.
Janvier.